Omar, yal na ko Yàlla dollee gërëm, moo jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne ba sunu maam Aadama wàccee bàyyi ko àjjana ñëw suuf, sunu boroom da ko wax yu ñeenti baat, maanaam yenti wax, ne ko nag sa mbir ak mbirum say doom ak say sët yépp yépp génnut ñeenti baat yi, maanaam génnut yenti wax yii. Am na ci baat boo xam ne man maa ko moom, am na ci baat boo xam ne yow yaa ko moom, kuy sët sëtit mel ne yow moom ko. Am ci baat boo xam ne daa dox sa digganteeg nit ñi, am ci baat boo xam ne daa dox sama digganteeg yow Aadama. Baat bi nga xam ne man maa ko moom moo di nga jaamu ma man rek, bañ maa boole kenn mbaa leen. Baat bi nga xam ne yaa ko moom mooy sa jëf, lépp loo jëf rek moom laa lay fay. Baat bi nga xam ne moo dox sa digganteeg man moo di nga di ma ñaan yow jaam bi, ma di la may man sang bi. Baat bi ci des nag dox sa digganteeg nit ñi mooy yow kat yow laa yónni, na nga maandu, kenn ku ne nga jox ko àqam ba mu mat. Buñ jàppantee àtte leen, kenn ku ne nga fexe ba àqam àgg ca moom, kenn tooñ sa moroom mbaa kuñ tooñ na nga ko fayul